Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Bokk yi, ñoo ngi leen ñu ndokkeel ci guddig démb gi, ñu koy wax guddig laylatul qadar. Mu doon guddi gu màgg goo xam ne sun borom subhanahu wa taala moo ci wàcce alquran: inna anzalnahu fi laylatil qadar wa ma adraka ma laylatul qadar, laylatul qadar xayru min alfi shahrin. Nga xam ne alquran ca la wàcc. Waaye nag tanazzalul malaikatu war ruux, guddi la goo xam ne malaayka yépp danañ ci wàcc ba ñu ber ruu nag ñee Jibril, am ñeneen ñu wax Isa, am ñeneen ñu wax ñeneen ak ñeneen. Kon muy guddi gu mag goo xam ne ciw tënkin yàgg nañ ko fee leeral, mooy ni nga xam ne moom la ko sëriñ bi tënki, muy duunaka yaa man laylatal qadri tarum nasman bima haka ahlul ulum. Bima haka ahlul ulum moo lay xamal ne nag lu fi sëriñ Tuubaa fekkoon la. Muy Ibn al Arabi way na ko comme ni ko sëñ bi waye, waaye danoo bokkut ziga ak uslub yu jëfandikoo, waaye même bu feeñee nangam, bu feeñee nangam, ñoom ñaar ñoo ci bokkale ni mu ko indee ak yeneen i borom xam-xam. Waaye nag bu ñu demee ci sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg ngeen la mu waxoon ci xadis ba, 27 fan laylatul qadar. Kon la Abu Talib al Makki waxoon ne kenn ku ci nekk bu weeri teroo ba ngay wari, jàppal na guddi gu nekk laylatul qadar la. Su boobaa rek da ngay jàpp ne rek guddi gu nekk laylatul qadar la. Moo waral ba ci bu ngeen demee ci Tuubaa gi rek, Gédé, waa Gédé Buso, ñoom 27 la ñuy màggal, sëriñ bi moo leen ko digaloon, ca loolu tamit ci sunna la bokk. Kon noo ngi leen ci ndokkeel bu baax, di ñaan suñu borom nangu ñaan yépp, lépp luñ ci ñaan rek yàlla na ko yàlla nangu, yàlla nañ ko fekk waat ay déwén ñi déwén ceen ànd fekk ànd ak tal ak man ak yor. Bokki suñu xutba tey nag mi ngi jëm ci jeexitalu weeru koor, xitaamu Ramadan. Jeexitalu weeru koor moo sunu xutba tey. Bokk yi, démb ci lañ taxawoon fii di séentu weer ngir bëgg a um koor. Tey jii nag ñu ngi waaj séentu weer ngir génn ci koor gi. Bil amsil qarib nastaqbil. Kon loolu liñ ci war a jàngate mooy kon fan yii ñu mujj yii ñu nekk, jàpp leen ne ñu ngi ci suñ fan yi mujjantelu koor. Waaye liñ ci njëkk a xool mooy gaawaayu bis yi ak guddi yi ak bëccëg yi. Kon nag képp ku yàlla dogal nga fekke koon ko te am tal ak wér ca woor ko, sant ko borom bi subhanahu wa taala, te xam ne yàlla moo ko jagleel ci yow. Am na ñu ko fekkee, taluñu ko, mënuñu ko, attanuñ ko, defuñu ko. Kon bu la ko yàlla tegee ba nga man ko, tal ko, fekke, am loo ca mën a jëfandikoo, na nga delloowaat borom bi subhanahu wa taala njukkal. Waaye ñu boole ci nag jaamu yàlla ak jàng alquran bi nga xam ne suñu borom moo ko wàcce ci guddi gi laylatul qadar. Ñu war a taxaw seetlu nag, taxaw seetlu bu ndaw mooy ban? Mooy kenn ku nekk ci ñun war ngaa bàyyi xel gaawaayu romb waayu guddi yi ak bëccëg yi ci weeru koor, ndax démb nga doon séentu ngir um, tey nga bëgg a séentu ngir wari. Loo ciy jàngate mooy dund gum tàmbali rek am na fu muy yem. Ku judd da nga faatu. Kon ak dund am na fu muy tàmbali, am na fu muy yem. Ne weer yi amee fu mu tàmbali am fu muy yem, noonu la dundu doomu aadama am fu muy tàmbali am fu muy yem. War nga cee jàngate tamit ne ni guddi yi ak bëccëg yi gaawee, noonu la dundug doomu aadama gaawee, noonu la dundug doomu aadama gaawee. Ma war ab diir ngay dégg rek diw gën a na jamono, nga toog ab diir ñu ne diw faatu na. Loolu nag kenn ku nekk ci ñun da cee war a bàyyi xel. Romb waay gii weeru koor yi di dàmb ca nag, bis bu xasa dem moom dootu delsi. Weeru kooru daawoo bokkut ak ren wii de, bi beneen weer la. Ca bii bu demee sa dund weer manqué na ci, ay fan manqué na ci, am at manqué na ci. Ca weer yi du ñëwaat, fan yi du ñëwaat, at mi du ñëwaat.
Kon loola war mooy lan? Góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Na nga góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Kenn ku nekk ci ñun na nga bàyyi xel sa borom, na nga bàyyi xel sa digganteeg sa morom. Adduna bu mu la yàqal sa digganteeg sa borom, àdduna bu mu la yàqal sa digganteeg sa morom. Adduna da nga fi romb rek. Nii weer yi rombe jàll, yeneen weer di ñëw, noonu la doomu aadama bi di rombe ci àdduna. Addunya mammar wal axiratu maqar. Bokk yi, may dénk sama bopp, di dénk ñëpp ñu gën a góorlu ci lépp loo xam ne dañu may ngërëmal Yàlla, ñu gën cee góorgóorlu yi di ko def balaa deewe ñëw. Lépp loo xam ne buñ ko defee am ngërëmal Yàlla, bokk yi, loolu nañ ci góorgóorlu balaa deewe yow. Ku xas faatu moom faatu nga, ay tiyaaba moo la fay fekk, waaye jëf jeex na. Wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqad li yaamalu saalihatan tanfaahum in xafalu. Sëñ Tuubaa nee na ñi ne ci biir bàmmeel yi tey jii, koo ci fëgg na ko loo gën a bëgg, daana la dellusiwaat àdduna donta asca. Gis nga ni nga ko tasxiira, walaw suwaya, donta asca, jëf lu baax faatuwaat moom laa gën a bëgg fi ma tëdd ci barsàqul muminin. Loolu liñ ci mën a jàngate mooy dara du fa doy. Kon kenn ku ci nekk, mbokk yi, na nga góorgóorlu. Waaye bayit ba mu ci topp tegtal faxtani man baaqiya umrin qad mada fi xayri taatin walil xayri inhada. Kon li des ci dund gi nga xam ne faatu ñëwagul, yow miy dund na nga góorgóorlu buur jëm ci topp borom bi subhanahu wa taala. Kon nag maa ngi koy dénk sama bopp, bu na rek weer wi jeex na wala ñu sàggan ba ñëw wëlbatiku jëm ci suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi sax sama nee na ki am xel dëgg mooy kan? Mooy ki wàcce boppam ba noppi cay jëfal li nekk ci gannaaw dee. Wa amila lima ba'dal mawti. Wa amila lima ba'dal mawti mooy di jëf lu baax li nga xam ne bu ëllëgee da nga ko fekk barzaqul muminin. Waaye nag nee na ki perte dëgg, ki ñàkk xel dëgg mooy kan? Mooy ki nga xam ne dafa topp rek bakkanam, lu ko neex def, lu ko neex wax, ne ci lu ko neex ba dee dikkal ko ci. Bokk yi, àdduna ku képp ku ko jàppe kër amoo kër, képp ku ko jàppe tamit xarit amoo xarit. La tarkan ila dunya wa ma fiha fal mawtu la sakka yufnina wa yufniha. I'mal li daarin gadan ridwanu qaadinuha wal jaaru ahmadu warrahmanu nasiha. Kon koo jàpp rek jàppe ko kër rek amoo kër. Alquran nee na képp ku jëf lu baax, fa man yaamal misqaala charra xayran yara wa man yaamal misqaala charra sarran yara. Ëllëg ku def lu baax gis ko, ku defit safaanu lu baax gis ko. Kon nañ leen góorgóorlu ci def lu baax. Maa ngi dénk ba tey ji dénk, maa ngi dénk sama bopp ba nopp di leen dénk yéen jullit yépp, leen tàmmoon di ko def ci weeru koor, muy julli ji ca jàkka ya ci mbooloo. Rik bu weer wi jeexee nañuy dem ca jàkka ya di julli ji mbooloo. Waxoon naa ko ci xutba bi weesu, naafila yi moom ñett ak ñeent ngay gis, waaye kumte gi ñëpp ñu baree ñëw. Am na ci loo xam ne bokk yi ak tayel rek la. Moo tax ñuy tere nit bu dogee di lekk ni aw nag di lekk. Wa baaduhum yakulu akalal baqara waxta futurihi. Sëñ Tuubaa nee na ñooñu laa yaxtawi fatila, du wala laa yaxtawi ajra, du am ab yool. Kon li ñuy bëgg mooy nga lekk lekk gu yem ba mën a dem ca jàkka ja, dem wuji woote borom bi subhanahu wa taala. Kon liñ tàmmoon ci biir weeru koor ci ay jaamu Yàlla, rawatina jullik mbooloo, ay waay bu ko kenn bàyyi. Képp koo xam ne Yàlla dogal na weeru koor taxoon nga tàmm ko, boo déggateeg nodd bàyyi lépp loo jàpp nga dem julli ji. Nañuy génn kër yi di julli. Jàkka ji, jumaa ji tabaxuñ ko ngir mébal, tabaxuñ ko ngir jumaa jàkk rafet, dañ koo tabax ngir julli si. Waaye toog ci sa kër wala nga dend ak jàkka ji, dëkk ak jàkka ji, ngay dégg nodd gi suba ak ngoon ak tisbaar ak takkusaan ak fajar, dara tax a jóg dem ci jàkka ji julli ji, war ngaa seetaat sa bopp. Bu doon loolu kon jàkka jërul def fenn. Jàkka defuñu ko fi ngir da jàkka jàkka rafet wala jàkka ji dañ ko fee def ngir julli ji, jumaa ji dañ ko def ngir julli si. Kon képp kuy dégg nodd bi ca dëkk ci koñ bi, war nga bu waxtu julli juróom jotee, foo dégg nodd gi lépp loo doon def nga bàyyi ko ñëw julli si. Waaye dañ tëdd ci kër yi rek toog tayee la dem lali sijaada yi lal nangam ak nangam ca benn ngant. Ñu ci bari amuñu ngant lu leen tey ñëw jàkk. Bu ngant amee sax xam na ne ngant la. Kon liñ tàmmoon ci biir koor gi bokk yi muy julli ji mbooloo, nan fexe ba bu mu dañ. Beneen bi ci des mooy Jataay xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy dundal ci weeru koor, képp koo xam ne daa nga teew ci jataay xam-xam yooyu, nga gis barab boo xam ne ña ngi fay teewal jataay xam-xam ya, nga mën faa dem, demal nga jaruñu fa. Bokk na ci jataay yi gën a am njariñ, jataay boo xam ne tiyaaba képp nga ca jëlee ak xam-xam. Jataay yooyu bokk yi, ku Yàlla dogaloon nga ci daan teew, nga gis fu ñu koy defee, bu koor gi jeexee soo ca mënee di teew, demal nga teew ca. Bokk na ci loolu ba tey mooy jëflante bu rafet bi nii jëflante ñun doomu aadama yi ci suñ biir, muy doxu bokk gi, joxe ñam yi, dégg nga, sarxa bi, saafante bi, dimbalante gi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir weeru koor yi. Bu weeru koor wi jeexee bu mu tax ñu dagg ko. Yàlla nekkul rabbu ramadan képp, rabbu suhur yëpp, Yàlla mooy buuru weer yëpp. Kon bul jàpp ne suñu borom weeru koor dong la ne. Kon jëflante yooyu ñuy jëflante ci weeru koor, muy muamala xasana yooyu, dimbalante bi, dégg nga, joxe ñam yi, kenn ku ci nekk di seet sa bopp, sa mbokk ak di doxuk bokk, loolee bu weeru kooru jeexee bu mu tax ñu dagg ko. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, nañ ci góorgóorlu bu baax. May dénk sama bopp ba noppi di leen dénk ne nan tàggatoo weeru koor gi kem nin teeroo woon weeru koor wi. Bu ñu tàggatoo weeru koor wi, nan ko tàggatoo comme nin ko teeroo woon. Nin ko teeroo woon nag mooy ñaan, ñaan li gaa yi baax yi daan def. Buñ woree dañuy 6 weer dañ koy toog di ñaan Yàlla fekkalaat leen weeru koor. Kon nani ñaan, nani ñaan borom subhanahu wa ta'ala, ci rawatina ci guddi yi ñu ñëkk, ngir ñi ngi waaj a tàggoog moom. Te kenn ku nekk ci ñun xama boo tàggoog moom ba noppi ndax déwén danga la fekk wala doo fekk. Kon nin ko jotandoo woon rek, waaye nan ko tàggatoo ak moom, muy ñaan ak julli ak jaamu Yàlla ak def lu baax. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadin. Noonu ko Sëñ Tuubaa gàttandoo woon. Waaye tax buy demit nan xam ne nan ko tàggatoo tàggatoo boo xam ne mooy raw sax bi ñu koy gàttandu. Xam ne xamal na ko yaa ngi dem waaye doylul ci yow. Yaa ngi dem waaye weeru tab weeru ngëneel la, weer woo xam ne boobu bi nga egsee lan ubbi buntu àjjana yëpp, ubbi buntu sawara yi. Yaa ngi dem waaye ba xamuñu déwén dana la fekkaatam déet. Yaa ngi dem waaye jaamu Yàlla gi ñu doon jaamu Yàlla ci biir weeru koor ak ni ñu ko doon dund ci biir naafila yeeg saraq yeeg yooyu, xamuñu ba xam suñ kàttan daan ca tollam déet. Yow weeru koor yaa ngi dem waaye xamal na doyluñ ci yow. Ñu tàggoo ko noonu, mbégte ak xol bu sedd. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne bokk yi nin ko gàttandoo woon nan ko tàggoo noonu. Bokk yi nag ma di leen fàttali azakay mburum koor. Azakay mburum koor azaka la joo xam ne bépp jullit boo xam ne Yàlla mën loo na ko, lislaam dala koy génneloo. Képp koo xam ne yaa ngi dund ci weeru koor, ci weeru koor nga xam ne yow yaa ngi ci biir weer wi, waaye laata weer yi faatu woo, boo xasee faatu moom wàcc na la. Waaye bu fekkee ne yaa ngi dund ci biir weeru koor ca faatoo góor, asaka ji dala war. Hatta liir bi juddu ci fajar ci te demaguñ ca jàkka ja di julli ji, liir boobu waaye juróom da koy génne wala asakay mburum koor. Liir bi julli ci fajar, ñu war a xëy dem julli ji julli korite, liir boobu bu fekkee ne demaguñ ca jullikaay ba, waaye juróom da ko war a génneel asakay mburum koor. Asakay mburum koor buñ demee ci al mazhab imaamu Shafii wal mazhab imaamu Malik, doona wax ne li ëpp ci li ngay dunde ci nga koy génne. Sénégal nag li ëpp lu fi dunde mooy ceeb. Kon ku koy génne ca mën koo génne ceeb bokk na ci li gën. Soo koy génne yaa ngi koy génne ci saa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye saa boobu arba am daat la, mudd mooy nii. Waaye buñ koy génne ci arba am daat yi dañuy xool loxo yoo xam ne ñoo gën a digg doomu. Loxo yooyu gën a digg doomu nag biñ ko xaymaa dem na ci 2 kilo ak gan wàlli bar. Kon kuy génne te man ko na nga génne 2 kilo ak gan wàlli bar. Dagan na tamit ci nga génne ko ci xaalis. Bu dee ci mazhab imam Malik moom, Malik dafa waxoon ne lu dul li ngay dunde doo ko génne, doo ko ci génne. Bu dee ceeb ngay dunde ceeb, bu dee pep pep, ñun bi ñu ne ci daara ji pepp lan ko daan génne, lañu ko sëñ bi daan génnele. Bu dee leneen looy dunde ca ma xam ne loolu moo rek ngay dunde, Ci xeet yooyu ma la wax, muy xeeti suuñoog saañoog bësëg yu mel noonu, su boobaa ca nga koy génne. Waaye mazhab bi ak fi xam-xam toll, dem nan ba ne loolee kat mënees na koo xayma ci alal, génn ko ci asakay mburum koor. Li waral it ñu di ko génne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ngir ñi nga xam ne mënuñu ko, kenn bañ leen a xàmmee ci bëccëgu korite gi, kenn bañ a laaji, kenn bañ a def dara, ànd ak nit ñi bëgg. Asakay mburum koor it bokk yi, li tax ñu di ko génne mooy nit ki bu wooree léegi-léegi mu rëccale, wax lu jaaduwut wala mu def lu jaaduwut wala yu mel noonu. Su boobaa génne gi mu koy génne daa bokk ci li kafaara yee nga xam ne ay ñaaw teef leen. Moo tax kenn ku nekk ci ñun su la ko Yàlla mën loo nga def ko. Am ci borom xam-xam yi wax ne yaram dafay am ñu tuddee zakatul badan, ñu tuddee ko zakatul badan, am na ñu ko tuddee. Mag da koy génne, gone da koy génne, jigéen da koy génne, góor da koy génne. Kon kenn ku ci nekk ci ñooñu da koy génne. Waaye kenn ku ci nekkit ka nga xam ne yaa yor ab dundam di ko dundal, yaa ko war a génneel asaka muuru koor. Ba ca surga bi nekk sa biir kër di liggéey, nga xam ne ci sa dund lay lekk, yaa ko war a génneel asakay murum koor. Bu fekkee ne say waajur yaa leen di joxeel dépasse, yaa leen war a génneel asakay murum koor. Buñ ko mënalee seen bopp ba def ko, fa lillahi alhamdu. Sa soxna si ngay dundal bu ko mënalee boppam génneel ko boppam baax na, waaye yow la war, yaa ko war a génneel asakay murum koor. Surga bi nekk ci biir kër gi di liggéey, di la liggéeyal, di dund ci saw ñaq, yaa ko war a génneel asakay mburum koor. Bu ko génneelee ci alalam it baax na. Kon ñooñu ñëpp yaa leen war a génneel asakay mburum koor, yow borom kër gi. Dagan na tamit ci mazhab imam Malik, bu nee korite des na benn fan nga génn ko, bu nee korite des na ñaari fan nga génn asakay mburum koor. Kon képp ku ko Yàlla man loo na nga ko def. Maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk, ay waay nañ leen góorgóorlu jëm ci lu baax bala ñoo fee laxasoo jëm ci biir bàmmeel yi. Ku xas tëdd bàmmeel, xamuñu saa kañ lay taxaw, xamuñu kañ lay Yàlla di atte mi def yi. Donte suñu borom wax na ne adduna lu mu yàgg-yàgg dana jeex, te ku xas dem dootoo dellu si, ñi demoon ñëpp kenn dellu si woogul, te kenn ñëwagul nettali la fa xew. Kon nañ leen góorgóorlu ngir ëllëg. Maa ngi koy dénk sama bopp, di jéem a jëf jëf ju baax, tey bàyyi xel ne lu yàgg-yàgg bisa ngi ñëw, téere yëpp dañ koy talañ takk ko, kenn ku ci nekk sa jëf ñu jox la ko. Te nit bu xasee dugg bàmmeelam, lam daan jëf lépp dañ koy takk fii ab téere, takkal ko ci biir ci doxam gi. Saa yu buftu bi dikkee bu walee, ñëpp ay dégg arab. Dégguma arab moom adduna la am, waaye ku faatu dugg dugal ci bàmmeel, langa arab bi sax du bi ñuy làkk biir bàmmeel, a luqa suraani la ñuy làkk foofu. Te ku faatu suñu borom roof la ko nga man ko, ndax moom ngay wax ak ña fa nekk. Kon nañ leen góorgóorlu ci tuub, nañ leen góorgóorlu ci tuub ak jéggalu borom bi subhanahu wa taala li fekk ñu ngi dund ci kaw suuf. Asakay mburum koor maam lu ma ci fàttali, yow mi tukki ca nekkoo fi, fa nga nekk nga ko war a génnee joxe ko fa. Su Yàlla dogeelee it ñi nga fa nga jógee ñu mën la koo génnee nit baax na. Boo demee ci mu daw na Imaam Malik nee na dagan na musaafir bi fa mu nekk mu génn fa asakay muurum koor boppam joxel ko. Waaye nee bu fekkee ne mënu ko, dana dagan ña nga xam ne ñooy ak njabootam ñu génneel ko ci seenub dëkk. Kon ñi tukki ci nekk ci àll bi fu mën a nekk ca man ko faa génne joxe ko fa, fa lillahi alhamdu. Waaye suñ ko mënta génne fa mën ko faa joxe, dagan na ñu wax seeni njaboot yi nga xam ne ñoo nekk fii ñu génneel leen ko joxeel leen ko. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla bu koor gi nekk suñ mujjantelu koor, Yàlla bu koor gi nekk suñ mujjantelu koor. Lépp luñ fi jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu, lépp luñ fi ñaan it Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla na nu Yàlla jéggal suñuy bakkaar. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa kun mu'izan lana min sharri hasadin ma sharri famin wa sharri al-ayni ya Allah, wa sharri sihrin wa sharri al-qalqi indihim ma'a jinnihim wa zawati sum ya Allah. Tawil lana umrana, sahhil lana badan wa hab lana ruzqa wa tawfiq ya Allah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab, wa ma dhalika ala bi'aziz. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li sha'ri muslimina amin.